Examen de passage de parrainage yi nga xam ne ba léegi nag ñoo nga ca loolee nag, mu mel ni ay leaders yi nga xam ne ñoo nekk leader yu Yewwi Askan Wi, ñoo jamono ji ñu toll dafa mel nag ñoo gën a taxaw ñenn ci ñi nga xamante ni génne nañ ci Benno Bokk Yaakaar. Ñenn jàpp ni peut-être ay candidats yoo xam ne nag dañ leen daal di tabax génne leen foofu nga xam moom mooy ci biir Benno Bokk Yaakaar, comme ni mu ko daal di xamle, les leaders de Yewwi Askan Wi en pole position, les ex-alliés de Benno Bokk Yaakaar difficulté, les anonymes recalés. Noonu lañ ko daal di xamle. Ñenn ñi nga xam ne ñoom la ñu recalé, est-ce que du tamit ñoom ñoo matalul wala mënuñu am li nga xam ne moom mooy ay parrainage? Hadj Mansour, ban jàngat la ñu mën a def, ban taxaw seet lañ ci mën a def? Leader Yewwi Askan Wi ñu ci bari quand même ñu ngi jàll, mais am na ci ñoo xamante ni mooy comme ñu génne woon ci Benno Bokk Yaakaar.
Xam naa sama mag sëñ Saliou, xam naa dafa dépendre, dafa jàpp ne coalition moom muy continuer ba léegi ak honnêteté bi ñuy taxawaloon coalition bi. Xam naa moo tax mu def benn jeu bi quoi, méngatle coalition Yewwi Askan Wi ak coalition Benno Bokk Yaakaar, mais demeewul noonu de. Non, demeewul noonu de. Coalition Benno Bokk Yaakaar mun na am. Non, coalition waaw Benno Bokk Yaakaar, mais Yewwi Askan Wi, non, demeewul noonu de. Pour ni ñu ko waxee woon Sénégalais, bu ñu demee deuxième tour ñun ñëpp ñu dajalewaat, demeewul noonu de.
Wone na.
Non, demeewul noonu de, loolu nekkul de. Ba ne man am na ñu nekk ci biir coalition Yewwi Askan Wi, Aly Ngouille Ndiaye mii laa gën a wóolu ko ñoom.
Te ñu ngi ci biir Yewwi.
Ñu ngi ci biir ba léegi.
Waaye Sénégal lañ dëkk nag. Gis nga Aly Ngouille Ndiaye, lu mu bëgg bëgg politique, bu àndee ak yow ànd na ak yow. Am na ñoo xam ne seen juddoo leen tooñ. Am na ñoo xam ne seen juddoo leen tooñ. Aly Ngouille Ndiaye, même bu ñu jàppe woon day teg diil, juddoo mooy bañ. Xëy na dafa am ñu fekkewul politique gu démb ci Sénégal. Aly Ngouille Ndiaye bu la nee bàyyi na Macky Sall, bàyyi na Macky Sall, parce que dama fekkoon Aly Ngouille Ndiaye bi mu amee mouvement di contre opposé wu Macky Sall, mu nekk ci nguuru Abdoulaye Wade, mu am benn mouvement. Xawma nguy Aly Ngouille nan di xeex ci wàllu politique, te boobu Macky Sall nga woon ci nguuru Abdoulaye Wade, mu def ko face. Après bi mu génnee ba créé APR la jël mouvement am dugal ko APR. Bu ne génn naa, xam naa ni génn na. Am ñoom seen juddoo leen tooñ. Aly Ngouille Ndiaye juddoo ma ko tooñ. Bu leen génn naa, génn naa, moom laa gën a wóolu ay benn benn yi nekk ci coalition Yewwi Askan Wi ba ñu yegg ca nag. Buñ ci yeggee Xalifa, billaay di nga xam ni, billaay di nga xam ni Baye Moussa néew na loo xam ne dama koy def analyse, parce que analyse, c'est vrai que xalaat la muy wóorul, mais souvent lu ma la cofal ak am naa ci information. Waaw, dama ko yàgg di wax ma nekkee Sen TV, mani ñii nga amal affaire dañu doy waar ba loo tegul sa loxo bul ko wax, parce que defante xeebuñu ci xale buy nàmp. Ñii ñu amal affaire nii, defante xeebuñu ci xale buy nàmp, loo wax nañ ci sa loxo. Aly Ngouille Ndiaye dele deretam moo ko tooñ. Billahi am na ñu ma ëpp ci moom confiance ci ñi nekk ci coalition Yewwi Askan Wi. Sëñ Saliou nag xëy na moom sama mag dafa bind binduñu comparé ñaari coalition yi.
Yewwi Benno.
Bu ñu ci yeggee du demee noonu de, bu ñu yeggee deuxième tour du demee noonu de. Non.
El Hadj, image bi nga xam ne tey Yewwi doon na ko jaay askan wi, léegi suñu demee ba ci njëlbeen bi ñu gis li ciy xew yëpp, lan la ñuy wax askan wi après?
Ah, man waxoon naa ko ci début, man de askan wi xanaa ñi ma gëmul woon. Mais ba ñu taxawalee coalition bi laa leen ni dynamique bii ngeen ñu jaay, am na ci yéen ñu ko gëmul, ndax am na ci yéen ay traître. Léegi nag ñu commencé di am ay trahison yi am ndànk-ndànk, ay trahison yi am ndànk-ndànk, trahison yi am ndànk-ndànk, mën leen ne vrai traître bi juddoogul, feeñagul ba léegi. Xëy na nag ñu bëri fi ne ñu doon xalaat deuxième tour, déedéet, mais nee naa leen dem leen ci fichier bi. Yow fi nekk nii, comme fi nekk nii potox ndaloon nañu fexe ba bàyyi Ousmane Sonko ci kaso bi, fexe ba indi ay petit féewaloo seen diggante, fexe ba fi nekk nii góor gi Habib Sy moom nee na waa Pastef ñoo ko parrainé. Donc quelle comédie quoi.
Yéeme na.
Fexe ba justice bi gëraat na.
Quelle comédie quoi. Nit ñi di wax Ousmane Sonko génn ci kaso bi. Nit ñi di wax validité candidature Ousmane Sonko pour dem ci élection yi. Et vous nous parlez de mille député Pastef moom ñoo ma parrainé.
Ak bu Ak bu fekkee jàllul.
C'est quoi ça?
Tey ñaan Yàlla na jàll.
C'est quoi ça? Bu jàllee ñu dellu gannaaw, bu jàllul après ma dem ak ay militants, c'est quoi ça?
Te Yàlla na Yàlla def mu jàll.
Luy loolu.
Yéeme na.
Te boobu garaawul de Khalifa. Du boobu sax lay joxoñ nag. Ne woon naa leen joxoñu ma Khalifa Sall. Am na beneen bu xewaat, joxoñu ma bii. Ba may joxoñ dëgg-dëgg mu ngi ñëwaat. Te nee leen dem leen ci fichier électoral bi. Dem leen ci fichier électoral bi ngeen xool. Mais caaxaan baaxul.
Yéeme na.
Baye Moussa, jusque là 3 jours, six admis nañ, 10 reté nañ leen ci second tour, waaye 44 yoo xamante ne dañ leen ajourné. Ban jàngat ngay def ci révision wala ci saytu bi nga xamante ne Conseil constitutionnel mu ngi koy def?
Waaw Khalifa, muy li ñuy yàgg di wax rek. Parrainage bi, gars yi nañu fexe ba bu ñu def sélection. Maanaam valider ñi ñu bëgg ñu jàll, ñi ñu bëggul ñu jàll. Daanaka am na ci ñoo xam ne même bu ñu leen valider, Khalifa, quartier ba ñu dëkk mënuñu koo gagner.
Waaye yow, seen jabar sax duñu leen ko tey.
Wallaahi.
Léegi nag bu boobaa kan la ñuy xàllal yoon? Ak luñ ci jublu ak kañu valider noonu, lu tax moom lan la d'accordoon ba tax ñu valider candidature am, ban taxawaay la amoon ci processus électoral bi, lu mu ci waroon a xeex te xeexu ko, ban taxawaay la ci taxawee woon.
Yéeme na.
Parce que dafa bëri lu ñu waroon a xeex ci biir processus électoral bi. Am na ci ñoo xam ne patt lañ ci def, nekk ci seeni activité ba mbir yi toll fii. Kon bu dee valider nañ leen te mënuñoo gañe, lan la ñuy jouer ak kan la ñuy jàppandalal ak ku ñuy xàllal yoon? Beneen bi Alaaji doon wax, Xalifa, far nga këf ma ba bëgg naa ko ci, ndax ci candidat yi ñu jot a jàllale. Démb am na ku ci doon jàkkaarloo ak suñuy naataango plateau bu mag, invité waale société civile. Khalifa Sall. Mais ni mu communiqué, man damay jox Alaaji dëgg, parce que nee na opposition bi nañu bàyyi diggee tey wax lu mën a nekk.
Opposition bi.
Nañuy bàyyi diggee tey wax lu mën a nekk. Na mu communiqué, man d'après lecture yi ma def, gis naa tuuti benn divergence buy am ci digganteem ak ñenn ñi nga xam ni ñi ngi laal fii metti dëgg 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 ci li nga xam ne mooy doxalin bi ak li nga xam ne moom la réew mi waroon doxee ak moom la mbir yi waroon a doxee. Posé nañ fa question ci yu baree baree bare. Tontu na ca, invité société civile ak yeneen taskatu xabaar. Mais na mu communiqué, man li may jox dëgg El Hadj mooy bis bu deuxième tour amoon, d'après man jàngat yi ma def démb ci discours yooyu ak ñeneen, retrouvaille du yomb pour mu am.
Yéeme na.
Waaw.
Laaj sur ce, ndax Khalifa Sall aussi du ëpp chance ñenn ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci Yewwi Askan bi ci élection yi ñu jëm?
Non, Khalifa moom ban chance? Khalifa kay moom mënut a am chance moom.
Ci ñenn ñi nga xam ne dañoo jàpp ne ay traître lañu.
Khalifa, est-ce que na jàll?
Question Ba léegi tollooguñu ci kiiwum quand
jàll na. Khalifa, est-ce que na jàll ci parrainage bi?
Khalifa Sall.
Waaw, est-ce que
Ah, xanaa matal na parrainage député de.
Est-ce que dina jàll? Déet.
Waaw, borom tapis rouge bi jàll na de.
80 députés. Nga génne ci 25 yu wàllu, mooy ñu parrainé Karim Wade. Nga génne ci ñu parrainé Habib Sy. Moo tax ma ne est-ce que Khalifa na jàll ci parrainage bi d'abord? Gars yi dañoo ñun dañoo sëlëm rek.
Tout est calculé.
Kuy ma man Sonko laa yërëm rek. Muñ denoo sa xeex ba ñaq tooy xib, dem naan ndox tëdd. Mu ñëw rek, mais li ma Cheikh Bamba Dièye waxoon ni ngelawu changement bi upp na te foog ñu noyyi ko, man loolu laa gëm ba léegi.
Moom dañ ko kale.
Dañ ko kalee. Mais man biir na ma ni du jàppale candidature Amadou Ba. Et pourtant bokkul Yewwi. Jikkoom mooy tax ngay assurer. Waaw, jikkoom moo tax mu wóor la ni kii du prôner le changement, du prôner la continuité. Xam nga ki bokkul Yewwi Askan Wi te mu wóor la ni du def lu safaanoog li Yewwi Askan Wi def, te nga mën ko assurer ndax jikkoom ak li mën waa Sénégal, te mu am ñu bokk ci biir Yewwi Askan Wi te nga xam ne li damm yeeli Yewwi Askan waa ngi ci seeni loxo. Foofu lañ toll ci politique gu Sénégal. Bàyyil ba ci kanam tuuti.